Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokk yu tedd yi ñuy déglu te dañuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Su ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono bii, ci pàkk bu sell bi, ci kër sang bu sell bi, Serigne Mbacke Madina moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Xaadim Rasoul, jàkkaarloo ak njaboot gi, waaye jàkkaarloo ak sëtam yu sell yi ak ki nga xamee ni moo fi teewal mboolem turandoo yépp, di Serigne Mbacke Madina moom Serigne Ndam Atta, Serigne Moustapha Mbacke Gaynde, Serigne Ibrahima Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Bombali, Serigne Bachir Mbacke moom Serigne Cheikh Gaynde ak Serigne Ahmadou Mbacke moom Serigne Ibra. Waaye jàkkaarloo ak soxna yi nga xamee ni ay ñayi xare lañu, di ay jàmbaar ci bépp liggéey boo xamee si xew na ci kër Serigne Mbacke Madina. Seen xel dana war a dem ci bisub sunu jàmbaar ja, bisub alquran ja, jàmbaar ji nga xamee ci léppam alquran la woon, muy Serigne Mbacke Madina. Di bis boo xamee ni nag kii nga xamee ni tey moo ko fi teg nekkal di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina, da koy woote ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacke, xalifa général kullu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool waxand ak wér-gu-yaram. Waaye nag mu koy woote ci ndigalul Serigne Ahmadou Muxtar moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, ànd ko nag ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha al Karim gépp, ànd ko ak mboolem njabootu Serigne Mbacke Madina gépp. Mu war a doon alxames 25 ci aw kori, di 26 ci weeru mai 2022 fii ci Touba Mbacke. Xam ngeen ni nag at mu jot bu ñu nee suba la bis ba, dinañ ci amal ziar bu am solo ca kër ga ca 30 ba ci waxtu tàkkusaan. Ziar boobu ren war a doon àllarba yemoo ak 25 ci weeru mai 2022. Ñu ko yëgal ñëpp, di ci soññi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ginnaaw ziar bi ñu amal ab conférence fii ci kër gi, dinañ ci ñëwaat ci kanam. Bu ñu xëyee di alxames nag war a nekk màggal gi, sëriñ bi di ko yëgal ñëpp. Sëriñ bi nag yéene gu mu yéene ñëpp tuyaaba ak xam gu mu xam sonn ci bisub sëriñ Mbacke Madina ngëneel ga fa nekk, moo tax tey ñu teew fii ci kër gi, mu sàkk mbooloo ñu fas yéenee yëkkati kàddu yu woote ak soññee jëmale ko ci bis bi. Danañ jëkk a jébal kàddu gi sëriñ Basiiru Sekk, mooy wax ci turu sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina. Bu ñu àggalee jébal kàddu gi sëriñ Moustapha Mbacke Gaynde, mu wax ci turu sët yi ak conférence bi ñuy woote. Bu ñu àggalee jébal kàddu gi sëriñ Cheikh Lo Daïra, mu wax ci turu mbooloo mi. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi sëriñ Mbacke Madina moom sëriñ Dame Atta, mu wax ci turu turandoo yi. Bu ñu àggalee nag jébbal kàddu gi sëriñ Moustapha Ndoye, mu wax ci wàllu organisation bi. Doog a jébbal kàddu gi sëriñ Mortala Lo, mu wax ci turu département bi. Ñu jébbal kàddu gi sëriñ Moustapha Gaye, mu wax ci turu njaboot gi nekk bitim réew. Jébbal kàddu gi sëriñ Assane Ka, mu woo mbokki xalpulaar yépp. Bu ñu àggalee nag jébbal kàddu gi sëriñ Cheikh Mbacke Gueye, mu wax ci turu culture ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy saytu wàllu culture bi. Kon ñu jébbal kàddu gi Serigne Bassirou Seck, mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi. Sëriñ baa ngi yëgal fépp fu ab jullit mën a nekk, rawatina taalibe bu yaakaar Seexul Xadiim, bisub ñaan ak fàttaliku bi mu defal waajuram sëriñ Mbacke Madina, dëppoo 25 ci weeru kor wi. Mi ngi ko yëgal képp ko askanoo ci Maam Maaram ak bépp seex bu aju ci kër sëriñ Touba. Sëriñ bi nee na mi ngi la ko yëgal, di ko yëgal itam ñi nga xam ne ñoom la bokkal mboolem bunti kër Cheikh Mouhamadul Moustapha yëpp. Sëriñ bi nee na moog ñoom ñoo yem ci sëriñ bi. Nee na moom da leen koy fàttali, ñu di ko fàttali, ñu di ko fàttali ko nag ca lam gënoon a bëgg te yaakaar lool mooy alquranul karim. Sëñ bi di sàkku ci mboolem jullit, mboolem taalibe ak fu mën a nekk, ñu jàng kéemtalaay lañ mën ci alquran ak xasaayit, yéene ci ak jaamu, xaddiyal ko sëriñ Mbàkke Madina. Sëriñ bi mi ngi ci woo ñëpp, di ci seenu ñëpp, di ci yaakaar si ñëw ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu ci turu sëti Sëriñ Mbàkke Madina yëpp, di leen fàttali bisu conférence bi nga xamante ni dañ koy amal ci buñ ne suba la màggal, mu war a doon àllarba yeeg 25 ci weer wi ñu nekk. Ñu ciy soññi Mbokki taalibe yëpp, di ko yëgal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gi yëpp, la ko dale ci waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci waa kër Cheikh Mouhamadou Mourtada, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi ko yëgal ñëpp, di leen ci sàkku seen teewaay, di ñaan tam ñu daje ci ak tawfeexu sëriñ bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Noo ngi yëkkati suñu kàddu ci turu sëriñ Cheikh Gaynde Mbakke ak soxna Maami Mbakke ak sëriñ Njaga Sëy bu Kees. Ñuy soññ jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi, tàmbalee ko ci département Mbakke bii nga xam ne ñooy organiser màggal gi ci njiital sëñ Mor Talla Lo, Dakar sëñ Mbakke Guèye ak Aliou Ndiaye, Kees Alaaji Cheikh Kan ak Alaaji Ma Buri Wadd, Kaolack sëriñ Cheikh Mbuub ak sëriñ Mbakke Faye, Louga sëñ Papa Codé Lo ak sëñ Omar Sey, Koungheul sëriñ Mbakke Ndaw, Tamba sëriñ Mbakke Guèye, Ziguinchor sëñ Abdou Sarr ak mbooleem daayira yi nga xam ne ñoom lañ bokkal ne ci biir Touba yëpp, ñoo ngi leen ci woo ci bis bii. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Daaru Xudoos, mbooleem bunti kër Cheikh Moustapha yi, fenn fu nekk dañ leen waroon a jox leetar, waaye bu ngeen déggee suñu kàddu ngeen xam ne kàddu woote bii mooy leetar yi nga xam ne moom la ñu waroon a yónnee. Ñoo ngi woo ñëpp nag, jaarale nag ci woote bi ki nga xam ne mooy jëwriñu bunti këri Cheikh Moustapha yëpp, muy sëriñ Ousmane Mbacké Gaïndé Fatma, nga xam ne suñ ko xasee tudd rek mën na tudd nañ ñëpp. Kon noo ngi soññi mbooleem nag fu ab jëwriñ ne ci te aju ci kër sëñ Mbacké mën li tàmbalee ci seex yi ak dong yi yëpp rek, kenn ku ci nekk lan mbooloo ma ne sa ginnaaw nga soññi leen ñun ñëpp ñu maase ñëw teew ci bisub sëñ Mbacké Madina bii nga xam ne sëñ Mbacké Madina mën na ko tànnal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, gannaaw bu ñu leen jégguloo, baalu leen ak siyaare leen ci turu sëriñ turandooy sëriñ Mbàkke Madina yëpp. Noo ngi leen di fàttaliwaat bis bi te nañ ko daan defee rek, nu gën a fexe ba nañ ko daan defee mu gën mu yokk te mu bañ a wàññeeku. Loolu nag bokk na ci liñ ci gën a fàttalee mooy sëriñ Mbàkke Madina, képp ku koy jàppale da nga koy njëkk a jàppale ci alxuraan ji ko ñëpp xamee woon. Moo tax dañuy wax ne mboolem turandoo foo mën a nekk, wala képp koo xam ne am nga doom ju tudd sëñ Mbàkke Madina, donte mënta jàngub kaamil, nga fexe ba sosub kaamil. Bu ko defee nga fexe ba balaa màggal gee ñëw nga wax nu ko. Bu ko defee boo wootee ci numéro sëriñ Mbàkke Dieng ci 77 613 63 69 wala 78 490 78 78, ñu xam ko. Ba leen bi ci topp mooy nu fàttaliwaat tamit addiye yi, kenn ku ci ne la nga sosoo na nga fexe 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 ba balaa bis baa jot, boo ko mënee matale nga matale ko. Beneen bi ci topp mooy nu fàttaliwaat ne fii ba booba alxames ju ñëw noo ngi daje fii di réunion, lépp dara warulu ko lu dul rek ba fexe ba bis bi gën a jag. Loolu nag nañ fexe tamit bañ comme nañ ko daan waxee rek, képp ku ci ne nañ jàpp ne ñun ñi nga xam ñooy turandoo yi, mbooleem ku fi nekk di war a jàng alxuraan ak xasaayit ñoo la war a dalal. Kon nag noo ngi jéggalu ñëpp, noo ngi baaluwaat ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Di leeral ni ñu war a taxawoo ñetti bis yi ñu fi tudd, muy li ci njëkk di siyaar bi ak conférence sët yi ak bisu màggal sëñ Mbàkke Madina gi. Kon li ko jiitu mooy la 23, képp koo xam ne ab organisateur nga te nekk ci région bi wala département yi wala ci biir dëkk bi, ñu ngi lay woo 9h ci kër gi ngir ñu war a taxawal li ñu fi war a taxawal ci wàllu bernde ak defar kër gi ak ba ak tente yi ñu fi war a def, ngir ba bu ñu àggee ca bis ba kenn du ñu bett. Beneen bi ci topp rek li ñu ciy leeralaat mooy ca siyaar ba, ñu xam ni kër ga dafa xat léegi. Kon ñi nga xamante ni ñu ngi indi ay mboolo, ku ci indi kilifa, boo duggee ci biir, boo ko wàccee na nga génne oto yi ndax mbooloo mu man faa toog. Wasalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Bokki taalibe yi, rawatina ñi nga xamante ne bii ne ñoom laa bokkal département bi tey seen jawriñ ci kër Serigne Mbacke Madina, maa ngi leen di woo, di jiital ci nuyoo ci woote bi daayira Madina Serigne Mbacke Diagne, daayira Mbacke Bawol Serigne Mbacke Ba, daayira Darou Rahman Serigne Ndiaga Tine, daayira Bombali Serigne Modou Thiaw, daayira Taïf Serigne Abdou Ndiaye, daayira Darou Minam Serigne Moustapha Sarr, daayira Touba Kayal Serigne Thierno Seck, daayira Touba Kayal, daayira Kayal Pël Serigne Assane Ka, daayira Touba Girñel Serigne Moussa Ndiaye, daayira Jamweli Serigne Moustapha Diouf, daayira Kadiyel Serigne Sène, daayira Tun Serigne Abdou Sakorka, daayira Raasa Serigne Monica, daayira Touba Baylaji Serigne Bassirou Ka, daayira Dior Bango Serigne Abdou Dem, daayira Nasru Serigne Papa Ndiaye, daayira Ndourène Serigne Thierno Diouf, daayira Xaayaan Serigne Mbacké Seck, daayira Layen Serigne Ibrahima Lay, daayira Touba Mbul Kayal Serigne Bàcc Diagne. Ñi ñu ngi leen di woo ci guddi gi, te bu ñu ñëwee Ñoom ñëpp nañu fanaan fas yéene màggal Serigne Mbacke Madina, te bu ñuy ñëw li addi yi buñ ko bàcc ci gannaaw nañ ko indaale. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, fu ñu mën a nekk ci juróomi continent yi ci àdduna bi tey dégg sama kàddu, maa ngi leen di nuyu ci turu mboolem Islaahu Daarayni yi nekk fii ci Sénégal. Di leen wax ni ndigal yi ñu jot mu jóge ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina ak njabootu Serigne Mbacke Madina gépp, muy woote bisub Serigne Mbacke Madina radiyallahu anhu, mu war a doon alxamis 25 ci kori wi, dëppoog 26 ci mois de mai 2022. Ñu ngi ciy woo fépp fu jullit mën a nekk ci juróomi continent yi, rawatina fu mel ne Italie ci njiitul Serigne Dame Dieng, France ci njiitul Pablo ak Abdou Aziz Dieng, Espagne Serigne Mbacke Bey ak ñi mu àndal liggéey bi, Allemagne Serigne Mbacke Sy, Portugal Serigne Malick Guèye ak Serigne Mbacke Sarr, Amérique Serigne Thioune ak Serigne Bara Diop, Afrique du Sud Serigne Mamour Sey, ñu ngi leen di woo, Mali Serigne Modou Ndiaye ak Alaaji Mbuub, Argentine Pape Xuma ñu ngi koy woo, Grec Sadex Dieng ñu ngi koy woo, Écosse Pape Bougouma Thiam ñu ngi koy woo, ñu ngi woo waa Côte d'Ivoire, Mauritanie, Gambie ak mboolem sous-région bi. Ñu ngi leen ci woo, fas yéene di leen ci nekk ci na ngeen ci daan doxee, ñu fas yéene dolli pas-pas yi ak it li ni ko sëriñ bi waxee, ñu dunde ko, ñu dundal ko ci sunna. Loolu mooy alxuraan ak xasaayit ak salaatu ala nabi. Lépp lu waay lépp loo xamante ni lu baax la, lu ci waay man rek mu def ko ci ngir Yàlla jëmi Sëriñ Mbàkke Madina, yéene ko yool bi ak mboolem jullit, xam ne bis bi moom àtt na lépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Assalamu aleykum wa rahmatullah. Onon wanndiraaɓe fulɓe, on calminaama, on njuuraama. E miɗen ngara siwtinirde on nde ñalaande Sëñ Mbàkke Madina, nde nde nganndanɗaa ne heɗen nde padatnoo gila ndeen. E ɗum noon, yo on nganndu ko siwtinirde on tan, ñalaande nde ko ñalaande men enen fulɓe. Yo on nganndu wonde no ɗum ko nganndanɗaa ne hoore ma kam ɗum paltortono-ɗen, ɗum woni kosam, ɗum woni dakkere, ɗum woni cakkudi, tinnoɗen e keewal, ngaren maggal ngal, nootoɗen ceerno o, njaggiranen ɗum e hottude hoɓɓe ɓe, si en kanti ñaagono en. Alhamdulillahi rabbil alamin. E ko ɗoon tan kaɗɗatmi e mon. On njaaraama, Allah jaaraama.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di leen nuyu ci turu commission culturelle ak communication. Ñu jot ndigal ci ñoom ni ñu jàllale ay kàddu yu soññee ak fàttale. Lan la ñu soññee ak fàttale? Muy bisub Serigne Mbacke Madina. Te kenn mënta tudd Serigne Mbacke Madina tuddoo alxuraan, ndax ñu bari dañoo xam ni Serigne Mbacke Madina mooy borom alxuraan, ba tax na lépp lu ñu koy defal alxuraan moo cay jiitu. Moo tax ñu ne ñu ngi soññi daara alxuraan yépp ci njiital Serigne Abdourahmane Mbacke Daarul Moxti. Daanañ gis taxawaay bi mu ci am, ñu ngi koy tàllalaat loxo mu gën a yokk lam doon def. Ku ci mel ni Serigne Xaali Jaxate mi jiite rabita bi, ñu ngi koy soññi, ak Serigne Basiru Mbacke moom Serigne Fallou, ak Serigne Basiru moom Serigne Habibu, ak bépp daara kaamil bu nekk ci Sénégal, ak bépp daara alxuraan. Maanaam képp koo xam daal yaa ngi yëngu ci alxuraan ak xasaayit ak istixfaar, salaatu ala nabi, ñu ngi lay tàllal loxo ci bisub Serigne Mbacke Madina boobu. Bis ba nag nii lay tëddee. Commission culturelle bu ñu nee suba la ñuy def màggal gi, danañ amal benn ziar bu mag ca kër Serigne Cheikh Mbacke Madina gi ci 30 bi. Foofa la ñuy dooree njàngum alxuraan mi ak xasaayit mi ak istixfaar yi ak salaatu ala nabi. Lépp lu ci waay def ci lim rek na ko jottali commission culturelle bi. Suñ fa jógee, dañu ñëw fii ci kër gu mag gi jàkkaaroog jumaa ji, amal fi ab conférence boo xam ne seeti Serigne Mbacke Madina yi ñoo koy def. Danañ ko ànd ak ñoom, ñun commission culturelle ak communication ak bépp membre daayira. Bu loolu jàllee, bu ñu xëyee ci bisu màggal gi, li tàmbalee 8 heures, danañ tàmbali njàngum alxuraan ak xasaayit ak istixfaar ak salaatu ala nabi ak bernde. Suñ demee ba bëccëg ñu ñaan, su guddee noonu lañ koy continuer waat, di ànd ko jàngkati xasida yi ci biir kër gi ci njiital Serigne Fallou Ndiaye. Danañ fa def lu mel ni durus alxuraan ak xasaayit ak njàngum yëkkati ak njàngum rees ak njàngum aw. Noonu lañ koy defee ba bët set. Lu jiitu loolu nag, danañ amal ay plateau spécial yoo xam ne dañ koy amal ci kër njabooti Serigne Mbacke Madina yi, ànd ceeg rajo yi ak mboolem télévision yi. Ñu ngi ci soññi ñëpp, di ci woo ñëpp. Maanaam daal képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bisub Serigne Mbacke Madina boobu, ndax Serigne Mbacke Madina ku ne xam ne ni mooy borom alxuraan, kon bisam alxuraan moo ciy jiitu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Alxames 25 ci aw kori, di 26 ci weeru mai 2022, bisub Serigne Mbacke Madina. Lu ko jiitu nag, àllarba ji bu ñu nee suba la, incha Allahu, ci la ñuy amal siyaar bi ca kër ga ca 30 ba. Ku ne xam ne déguisement yi nga xamante ci moom la ñu xàmmee waa kër gi.
Feeñ am ci ndigal. Kon képp kuy ñëw, na nga bàyyi xel déguisement bi bu baax a baax, ndax jamono bu nekk du ñu deñ di leen ci soññi ak di leen ko fàttali. Bu ñu xëyee nag wala bu ñu jógee ci ziar bi, incha Allahu, dañuy ñëw fii ci kër gi. Bu ñu demee ba 21 heures, sët yi dinañ fi amal ab conférence. Ki nga xamee ni si mooy conférencier bi mooy Serigne Fallou Bousso Assane, war see feggoo ak Serigne Mbacke Abdourahmane. Thème bi ñu fa fas yéenee waxtaanee mooy njàngaleem Serigne Touba, ni mu nekkee solution ci xeex jikko yu bon yi ak andi valeur doomu aadama. Thème boobu lañ fas yéenee waxtaane, incha Allah. Nag bu ñu xëyee ci bisu màggal gi alxames, jàng alquran, xasiida, berne, ziar. Bu ñu demee ba ci guddi gi nag, mboolem jàngkat yi aju ci kër gi ci njiitu Sëriñ Fallu Njaay bu Khombole, fii la ñuy fanaanee jàng ci baas bi si buntu kër yi bu bët set. Sëñ bi ma ngi koy yëgal ñëpp, di soññi ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.